Tax ku mel ni Macky Sall mu war a def très attention pour xalifa yi fi nekk rek naan ko yaa fi ne. Séeréer gënu ko de. Xalif de murit, murit yi la yilif. Xalif de Tijaan, Tijaan yi la yilif, te yiliful Tijaan yëpp. Waaw, te mooy les otages du pouvoir.
Ne ñaan na am li nga am si ku ne ñaan.
Mais bu ñu nee les otages du pouvoir, dañuy defe ni politique yi rekk a tax, te sëriñ saa ngi ci biir.
Si ku ne ñaan.
Fan la ñuy nekkee otage du pouvoir?
Murshidina mooy sunu.
Borom alal yaa ngi ci biir, fan la ñuy nekkee otage du pouvoir?
Allah.
Te bu leen
Démb ma ni ko sëriñ bi am nga mission bu rëy, mais nag bul nangu nekk otage kenn, parce que boo nekkee otage, c'est fini.
Fa am nga diine, gor nga bu wér si am nga
Tu deviens un irresponsable.
Am nga diine, gor nga bu wér.
Mu tax bind njaboot.
Maandu tabe nga bu wér, am nga kersa, donnu nga mbër.
Dafa ñëw seet si ma.
Kenn yabu ko si Allah Allah.
Ma ni ko lan la woon? Mu ne ma man daal dama gént gént bu ma jaaxal.
Dafa am nga diine, gor nga bu wér si am nga maandu, tabe nga bu wér.
Ma ni ko gént bu mel nan?
Diine, gor nga bu wér si am nga maandu, tabe nga bu wér.
Mu ne dama gént Macky Sall mu ngi taxaw.
Cheikh sa baay ba kenn yabu ko.
Sol costume, soxnaam Marème Faye Sall mu ngi taxaw ci wetam nii. Mu ne ma sëriñ yu bari nag ci Sénégal
Ñuy tooñ Moustapha Sy.
ñu ngi taxaw ran ñoom itam ci wetu Macky Sall.
Bàyyi gor si ñuy tuumaal sa.
Mu ne ma ne li ma jaaxal, sëriñ si ran yépp amu ci kenn ku sol tubéy.
Ñii di gas reen, ñii di fas ngir fexe lu ko lor, donnu nga xam-xam don.
Mais moom Macky Sall rek moo sol pantalon.
Baay Cheikh Ahmadou Tidiane Sy dundal.
Gént gi nag xaw ma jaaxal.
Dañal fi réer ba ñépp.
Ma ne ko ah, foofu lu lay jaaxal newu fi di.
Ku la bañ si xolam.
Ça c'est clair.
Ci àdduna.
Li am solo kay mooy nga seet ci sëriñ si ña fa taxaw ak ña fa taxawul.
Alamin. Sénégal nanu.
Am na koo xam ne abadal abidina way juram bi ko jur sax du xam soxlaam.
Si nanu bàyyi gor si ñuy tuumaal sa Wax lu ñaaw si ñii di xaatim, ñii di gas, ñii di fas ngir fexe.
Moo tax kenn du ko yeb. Amul kenn ci nitu àdduna yeeg yu politique yi koo xam ne mënuma laa xool au fond des yeux, amul.
Du daw Moustapha Sy yaa rëy may.
Bii rek nag moo ma saf, yi ci des yëpp intéressé.
Jamais man xuloo dëgg moo mel noonu.
Ma ba nekk ci réew moo xam ne ñoom ñëpp dañuy neexalaat, ci lay wax dëgg foog leneen nga koy tudde. Man du ma neexalaat, man du ma neexalaat, parce que soxlawuma la ca poosu kenn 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 la yaakaar muy Cheikh Ahmed Tijani, te Fatiha moo ma gënal lu mu mën doon.
Man tool dundaluma, cotisation daayira dundaluma, compte bancaire dundaluma, xaalisu état dundaluma. Li may wax dama xam, parce que nit ñi coow li da ngay mujj da ngay ruus sax, ndax ñi bokk ci daayira bee tax ni man ñi ci des sama yoon. Ku nekk am ñuy dem sax bay xool waay foo am compte. Man mosuma am compte
Ñépp a nga teew.
Parce que soxlawu ma. Ndax góor gi laa mës a dégg mu ni koo xam ni faj aajoy nit ñi mooy sa farata, am compte waru la.
Aar tey yàgga mbay si roy leen Cheikh.
Am compte waru la. Compte kuy yaxanal di am looy wuti daa koy am, waaye koo xam ne fas yéene woo góor gis la wax la te fajoo te doo xaar sax ku la wax.
Sénégal gaynde
Da ngay xam.